Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaante, bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Yéen a ngi jàkkaarloog seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Ndiaga Star ngeen jàkkaarloo nii Jàmmaarloo TV, ñu fay waxtaanee làmb. Mbokk yi, ki ne gis ku ne gis na journée bi nga xamante ni moo amoon le 1er janvier, doxoon ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo, le roi des arènes. La ciy jot a xew yépp ku ne gis na ko, ba Modou Lo daan jël bu set 8 jël bu leer ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2. Waaye mbokk yi, bi combat bi jàllee, dafa am loo xamante ni moom moo ci jot a xew. Coow li bari, affiche yi bari, bëri na affiche yoo xamante ni defar nañ ko pour jàpp ni ñoom ñooy ay adversaire u Modou Lo. Mais affiche bi nga xamante ni moom lañ ci gën a fësal, moom la ci amateur yi gën a bëgg, moo dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine, le géant de Bawol, borom taq ci rip. Ndax bu ñu xoolee ñoom ñaar ñu presque sorante woon ci làmb, mun naa ni sax ñoo duggandoo ci làmb wala ay 2 at 3 at la ñuy rawantee. Mais boobu ba léegi ku ci nekk yaa ngi daan côté bi, kii di daan côté ba ca des, mais gisaguñ boobu ba léegi ñoom ñaar seen combat taxaw. Te bëri na adversaire yoo xamante ni bokk nañ ko. Ñii nag ñi ngi wax Modou Lo Reug Reug, ñi naan Modou Lo Balla Gaye 2, ñi naan Modou Lo Lac de Guiers, ñi naan Modou Lo Siteu wala keneen ak keneen. Mais bu ñu waxalee Yàlla rek, Modou Lo ak Tapha Tine mooy combat bi nga xamante ni moom lañ mën a wax moo gën a fës lu jëm ci wàllu làmb, ndax dafa bëri adversaire yoo xam ne bokk nañ ko. Tapha Tine bëre woon na combat royal digganteem ak Balla Gaye numéro 2, daal di koy ñàkk. Modou Lo, premier combat royal bi mu bëree digganteem ak Eumeu Sène la daal di koy gagné. Bi mu ci jógee daan Ama Baldé, bi mu ci jógee daan ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Mais actuellement li amateur yi bëgg moom mooy Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Bu boobaa Tapha Tine day nekk deuxième combat bu muy bëree combat royal. Ndax dina ko réussir, ndax du ko réussir, loolu dañuy yónnee yàgg yàgg bawul dara. Ndax léegi rek avant ñuy commencer émission bi, ñu ngi doon jéem a tenter woo ku mel ni Khadim Gadiaga pour mun ko dugal ci émission bi en direct, parce que en live en direct la ñuy waxtaan ak yéen. Su ko defee moom mi nga xam ne jege ñaale Modou Lo la, ñu gën a xuus ci diggante Modou Lo ak Tapha Tine. Ñi ngi essayé tamit dugal jege ñaale Tapha Tine, moo xam Ndiaye Tine la wala keneen, pour jéem a xool nan la ñuy def ba jéem a xam seen relation ñoom ñaar. Pourquoi pas sax ñu jéem a jot Tapha Tine, pourquoi pas ñu jéem a jot Modou Lo, parce que làmb lañ fi nekkal ñoom, ñun tamit làmb lañ fi nekkal. Ba tax na ci biir loolu dañuy essayé waat numéro bi nga xamante ni tey du mën a ñàkk, mooy service commercial Jàmmarloo TV, 77 623 77 29. Képp ku ci woote rek di nga dugg ci émission bi. Képp ku ci woote tamit lu jëm ci wàllu commercial, publicité ak leneen lu ni mel, ak loo xamante ni bëgg nga ñu couvrir la ko, ci kàttanu Yàlla dinañ ko couvrir pour mën a waxtaan ak yow, mën a waxtaan ak yow, ndax dañuy couvrir lépp nag. Xëy na Jàmmaarloo TV làmb da cee gën a fees, mais bépp événement rek Jàmmaarloo TV daf koy couvrir. Léegi dañuy essayer xool buñ jotul Khadim Gadiaga, jéem a jot koo xamante ni jege ñaale Modou Lo la, ñu xool ñoom seen taxawaay ci combat bi. Waaw, dafa mel ni mi ngi sonné.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Champion, daa mel ni maa mbaa yàqu ma nelaw yi.
Bandiaga, non, amul solo.
Ci loo ne?
Sant kay, baale ko xam.
Dame Souguer numéro 2, borom parcelle.
Déggal, bàyyi loolu. Ba lépp jàmm.
Maa ngi lay siyaar ginnaaw bi nga jugee ci ndam lu am solo.
Delloo siyaar bu baax waa gis nga merci waay génn.
Waaw, vraiment yow ñu ngi lay encourage, ndax xale nga, yaa ngi ci yoonu làmb, te ku la gis kenn du laajte ana mbër mi.
Ah waaw, sant rek.
Waaw, nga jëloon combat tamit bu metti, combat bu neex sa digganteeg mbëru ginnaaw raay bi, Madi. Waaw, Madi bu Zap. Waaw, yow it nga daan ko jël bu rëy, ñuy ñaan suñu borom ndam li jig la.
Amiin amiin, barkeel.
Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk àdduna, yaa ngi en direct Jàmmaarloo TV.
Waaw, Bandiaga, maa ngi siyaar bu baax. Siyaar waa Jàmmaarloo bi yëpp xam nga.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te di ko sàkku si ñëpp tamit. Waaw, di kontaan daal, di am mbégte tamit ci dalal bi daal.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp xam nga. Di nuyu waa Parcelles aussi bi nga xam ne fi lañ dëkk. Di leen masaw coono fan yii daal.
Dëgg la.
Yaa ma gën a xam, waaw, di leen masaw coono bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Ngeen jógee ci bis bu rëy.
Waaw.
Mu nekkoon le 1er janvier seen digganteeg Boy Niang.
Waaw.
Ndax ku wax Dame Souguer xam ni bokk na ci ñi gën a jege Modou Lo di magam.
Waaw, ci poulailler, waaw.
Ba tax na biñ jéemee woo Khadim Gadiaga jotuñu ko, ci lañ la jée, ci lañ fexee ba mën la dugal ci ligne bi pour nga mën a waxtaan ak mbokk internet yi. Ngeen jógee ci ndam lu rëy.
Waaw.
Ñu gis ay affiches yu bari daal di taxaw.
Waaw.
Gis nañ seen digganteeg Reug Reug. Ñii ne seen digganteeg Siteu.
Waaw.
Ñii ne seen digganteeg Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Ñii ne seen digganteeg Tapha Tine.
Waaw.
Combat boobu yooyu ma la limal yëpp, yow ban moo la ci gënal?
Waaw, combat yooyu nga wax yëpp ay combat la. Waaw, parce que Modou moom, comme ni nga ko waxee rek, moom mooy roi des arènes.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal. Mu def si loo xamante ni tamit kenn def ko ci génération bii nii.
Dëgg la.
Moom rek mooy jël roi bi teg la ci ñaari victoire ba pare mu doon ñaari xale. Di ko sant Yàlla nag, parce que kenn mënul, Yàlla rek mën, Yàlla suñu borom moom ñu may.
Dëgg la, Dame Souguer.
Bi nga xamante ni moo ko may victoire yi. Waaw, mu nekkoon combat yoo xamante ni boobu. Xaw ma kan, waaye man amu ci woon pression parce que dañoo toog, kenn waxuma ko, moom mu waxal ma ko boppam rek, mu wax ko boppam. Wax ci làmmiñam ne combat yi maa ko jëlal sama bopp.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekkoon combat yi bari coow, mais Yàlla génnee na ci ak jàmm.
Amoo leen ci woon benn tiitaange?
Non, man boobu man dama part personnel parce que mënu maa place keneen. Man de amu ci woon tiitaange, wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom nag mooy maye ndam. Mais dama gis maanaam ni mu fonkee woon bés yi ak ni mu doon préparé bés yi, nga xam ne kii pare na pour bés yi daal.
Dëgg la.
Sant Yàlla bu di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que fii moom kenn mënul, Yàlla rek a mën. Ñun daal mënu leen.
Combat yi ma la wax, ban moo la ci gënal?
Waaw, combat yi nga wax, combat yëpp combat la. Mais comme dañu am staff.
Ah. Ah.
Comme dañu am staff.
Dëgg la.
Te gars yi di ko wax naan nañ déglu staff bi rek. Gars yi tamit ñu ngi wax ay combat moom Tapha Tine. Waaw, combat moom Tapha Tine, soo seetloo sax ñu ngi fi lim ñëpp ci ay morom, yaakaar naa Tapha Tine la ci bëree lagul su ma juumul.
Waaw, boobu la amateur yi gën a bëgg nag.
Waaw, yaakaar naa moom la ci bëree lagul.
Waaw, bëreeguñ ci ñoom ñaar.
Ah waaw, comme moom te moom xam nga ñun soo xoolee ñun ay point am la, ñun amuñu lu ñuy conseillé. Ñun amuñu lu mu jël combat ñu topp ci ginnaaw. Mais soo seetloo daal, pour man daal combat yooyu sax mooy dàq ñi nga xamante ni daal bëreegul ak ñoom. Waaw, pour man yooyu noonu ñooy dàq quoi.
Mais bawol bawol yi ñu ne 5 ans ci ginnaaw, 4 ans ci ginnaaw, joxoon nañ fi Modou Lo avance su Tapha Tine.
Te comme ni nga ko waxee rek moom Tapha Tine, waaw.
Mais Modou day dem ba mu neex ko rek daal di koy delloo. Dafa mel ni Modou dafa xaw a desee ñeme Tapha Tine.
Non, Modou Lo moom ku toog naan dafa ragal kenn, góor bi takk ngeen ci làmb moom, wax ju la wax la ay wax la rek quoi, pour man suma xalaat bu gàtt. Waaw, te mosuma dégg tamit fu Modou Lo jëlee avance, mosuma dégg ñu ne Modou Lo jël avance Tapha Tine jëlawaat na ko.
Ah, bawol bawol yi loolu la ñu wax de.
Waaw, xëy na loolu waxu ko bëgg a bëre la rek.
Ndeysaan.
Mais Modou moom du jël avance mbër di ko delloowaat, waxu ko bëgg a bëre la rek. Mais nañ def ndànk rek, ñoom ñëpp xaj nañ. Ñoom ñëpp xaj nañ. C'est voilà, lu ñu gën a avance lu gën a ñëw boobu di gën a yomb, incha allah.
Wa mais dafa am lu xew ci affaire boobu.
Ah.
Balla Gaye daa daan Modou Lo, daan Tapha Tine.
Waaw. Balla Gaye daa daan Modou Lo, daan Tapha.
Bombardier daan Modou Lo, Tapha Tine daan ko ñaari yoon.
Waaw.
Modou Lo daan Eumeu Sène, Tapha Tine daan Eumeu Sène.
Waaw.
Modou Lo daan Issa Pouye, Issa Pouye daan Tapha Tine.
Waaw.
Kon ñoom ñaar, kii day daan côté bii, kii di daan côté bii, ñu bokk ñuñ daan bokk, des fois ñu leen daan.
Ci daan côté bi. Waaw.
Léegi kay làmb boole na leen.
Waaw. Waaw, moom laa la wax, c'est si départ nee naa la lamb yëpp ay lamb la. Moo tax ma ne ñoom ñëpp xëy na boo xoolee nag ay Modou Lo jël na avance Tapha Tine jëlawaat moom. Loolu waxu ko bëgg bëre la rek. Waxu kuñ bëgg a mer loola rek. Waaw. Mais suñu lamb boole sax nee naa mooy li ma la wax rek, nee naa lu ñu gën a avancé rek muy gën a ñëw muy gën a yomb.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, incha allah Tapha Tine sax xam naa su ñëwoon sax muy gën a yomb moom.
Mooy gën a yomb combat bi ngeen jógee.
Moom mooy gën a yomb de.
Tapha Tine dafa daan Boy Niang numéro 2, jox leen ngeen doog koo daan de.
Mais ak ñun niñ daanee Boy Niang ak moom ñëpp daanee Boy Niang, c'est pas la même chose.
Bokkul.
Déedéet, c'est diamétralement opposé. Te moom Ama Baldé da koo daan, ñu jàpp Ama Baldé daan.
Waaw, loolu dëgg la.
Bokkul. Waaw, te moom bi ko Ama Baldé daan sax la gënoon tàng ci man.
Dëgg la.
Waaw, kon même bu dee tamit combat la ñu bokk ko tamit, nañ def sànq rek, nañ ñaan sax, nañ ko naan sens nànk ci njëkk nag, ci njëkk.
Ah, bool bool neen dañoo namm roi des arènes, te actuellement comme yéen a yor roi bi, yéen rek lañ bëgg a bëreel pour jël roi des arènes bi ci nu mu gën a gaawee.
Non, xanaa feneen, mais Modou incha allah day bàyyi wàlle moom soobee Yàlla. Waaw, nañ ko ñaan ci njëkk rek.
Day bëre ba bàyyi te du daanu ci roi bi.
Incha allahu rabbi moom lay bàyyi wa comme ni mu ko ñaane woon, Yàlla ko Yàlla suñu borom def soobee Yàlla.
Tey Dame Souguer.
Waaw, incha allah ñun loolu lañ jëm daal.
Ah, en tout cas daal bu ma déggee ni ngeen waxee, pare ngeen pour bëreeg Tapha Tine.
Te ñun te waaw. Ba bëgg nañu.
Ni ma déggee ni nga waxee, pare ngeen pour bëreeg tamit Tapha Tine.
Non, Modou moom Su ko moom mi ngi si pour làmb, parce que moom combat boole ko entraînement, boo xam ne soo amee combat mi ngi entraîné, soo amul combat mi ngi entraîné moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye kooku ñun ñii di wax ak yow, ñun si loolu si moom lañu gisee.
Dëgg la.
Wallaahi. Ñun ñii di wax ak yow, si loolu si moom lañu gisee. Suñu amee combat dañuy waajal, suñu amul combat dañuy waajal, parce que kenn lañu def. Waaw, loolu moom dafa yàgg si moom. Man moo xam gaa nag duñu ay génération, suma grand frère la.
Ndeysaan, dëgg la.
Daanaka man may ñëw ci écurie bi fekk na sax mu commencé sori na ci làmb instant boobu.
Dëgg la, dëgg la.
May ñëw ci écurie, suma juumul mooy deuxième combat ak Gris Bordeaux, suma juumul, xaw ma moo ko ma seen bu njëkk. Waaw, te xam nga boobu fekk na Yàlla waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Sori na ci làmb lool.
Dëgg la, boobu sori na ci làmb.
Waaw, mais tamit teewul ñun am nañ xam si moom bu baax a baax a baax. Ndax dama daan jàngi école, wàcc dem toog sa entraînement. Wala des fois may nekk ci ginnaaw noonu ci booy di bërëb foofu noonu ba tey jii ñu bokk écurie.
Dëgg la.
Waaw, dañ def dara lu ñaanal ko jàmm, ñaanal ko waa écurie yëpp, waa Parcelles yëpp, incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Waaw, combat la boo xamante ni daal heure bu taxawee dañuy xam ne combat la.
Bu taxawee dinañ xam ni combat la. En tout cas maa ngi lay jaajëfal.
Dañuy xam ne combat la. Waaw, jaajëf, jaajëf.
Waaw, di la jaajëfal sa disponibilité. Ku ne xam na ni mbër heure yi day faral di dallu ak entraînement ak coono yeeg yooyu.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag maa ngi soog a jóge entraînement sànq doon dallu, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah,
Kontaan yow faaw ñu am benn émission spéciale Ndiaga Star ak Dame Souguer.
Incha allah, amul problème.
Bu ko defee ñu waxtaanee ko.
Yow heure boo paree rek ñu déggoo, incha allah.
Ndeysaan.
Soo nee la benn bool bool.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, jaajëf Baye Ndiaga, jàmm si yow.
Jaajëf Dame Souguer, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.
Ndeysaan, gis nga ko, Dame Souguer lañ dugaloon. Ah, mu doon def wax xalaatam ndax làmb ji ku ne xam na ni. En tout cas am na solo, am na solo Dame Souguer. Ah, maa ngi koy jaajëfal, Dame Souguer numéro 2. Moom it gis nga bërki Dembo Ndiaye mu bëree combat bu doy waar, Yàlla defal ko ci ndam. Woo nañ Xaadim Gajaga, jotuñu ko, waaye bu ñu jotee Dame Souguer dafa mel ni jot nañ Modou Lo, dafa mel ni jot nañ Xaadim Gajaga, ndax combat bi nga xamante ni amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee. Ci biir loolu dañuy fexe dégganteeg benn jege ñaale Tapha Tine, ñu xool bu fekkee dinañ ko mën a jot, ndax Ndiaye Tine maa ngi ko doon woo sànq mais jotuma ko woon pour fexe mu participer ci biir émission bi. Ah, ndax nee naa la tey moom ah spécial làmb lañ fiy waxtaanee, ndax tey dañoo bëgg tey ñëpp xam ni combat Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo ñor na xomb. Muy combat bu neex, combat bu am enjeu, combat bu doy waar. Xaaral ñu xool ndax dinañ jéem a jot benn bawal bawal. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ousseynou. Sa dafa mel ni réseau bi nag mooy daw, mais dinañ jéem a xool ah nu ñuy def ba jot ki nga xamante ni mooy Ousseynou. Moom it daanaka mun naa ni tànk ndeyjooru Tapha Tine la, ndax lépp lu Tapha Tine di def saa buñ gëstoo gi dafa mel ni mi ngi sone. Waaw Ousseynou.
Waaw Ndiaye Sarr.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ndiaye delloo ziar bu baax a baax.
Yaa ngi en direct fii ci Jàmmaarloo TV.
Waaw.
Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk àdduna.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziar fay bu baax.
Ndiaye Sarr, maa lay nuyu bu baax a baax di la ziare.
Ñu ngi lay dellu ziar Ousseynou.
Di sant Yàlla bu baax a baax di julli sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Di sant ñaari waajur.
Dëgg la.
Di gërëm Yàlla.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Bawol bu baax a baax cosaanoo.
Dëgg la.
Di nuyu fukki ak ñaar.
Ndeysaan.
Fellel.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Waa di wax ni léegi rek laa dégganteeg benn jegeñaale Modou Lo.
Waaw.
Mu dugg ci émission bi def participation am.
Waaw.
Ku ne xam na ni bërki Dembo Ndiaye Modou Lo ci la doon bëre ki nga xamante ni mooy Boy Niang.
Waaw.
Yàggul dara tamit Tapha Tine bëre ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène daan ko.
Waaw.
Mais ñu gis nag bi Modou Lo bëree ba pare, amateur yi combat bi ñu gën a bëgg mooy Modou Lo ak Tapha Tine.
Dëgg la.
Jéem nañ sax jéem a jot Tapha Tine wala Ndiaye Tine, mais mujj ñu leen a jot.
Dëgg la.
Waaye dafa mel ni bu ñu jotee Ousseynou bu Tapha Tine tamit jot nañ Tapha Tine, jot nañ Ndiaye Tine, ndax saa buñ gestoo si ginnaaw Tapha Tine gis la fa.
Waaw, loolu dafa leer.
Te li Tapha Tine di def lu ci bëri dara ump leen parce que ci staff bi ngeen bokk.
Dëgg la.
Mais combat boobu nag waa Pikine nee na, waa Parcelles nee na.
Waaw.
Da ngeen di yaru rek ñu may leen sens.
Waaw.
Léegi yéen da ngeen di ñaan saas wala da ngeen a war a bëreeg moom?
Ñun moom ku ñu xam-xamee bi moom yaru la ñu xam.
Ndeysaan.
Yar ak teggin ci la ñu xam. Mais ñun dañoo rampe ba
Dëgg la.
Léegi nag ginnaaw Modou Lo moo yor roi des arènes. Léegi man dama bëre moom, danoo bokk adversaire boo xam ne dañoo boole.
Dëgg la.
Ndax Bombardier da koo daan, ma ñëw daan Bombardier ñaari yoon. Daal di ñëw bëreeg Eumeu Sène daan ko. Te Eumeu Sène parce que boo xool poids lourd yi tam xam naa ne moom moo ci daan ak Tapha Tine.
Dëgg la.
Kon léegi la ñun ñoo sës, ñoo état bi ñun ñoo sës. Amul fenn foo xamee fu mu mën a jaar di teggi moom. La combat bi di ñor na.
Te yéen ñaar ñëpp Balla Gaye 2 daf leen a daan.
Waaw, te ñun waaw loolu am na moom, Balla Gaye daf noo daan moom.
Yéen ñaar ñëpp ngeen daan Boy Niang.
Ñun ñaar ñëpp ñu daan Boy Niang.
Dëgg la.
Kon léegi nii nag amatul fenn boo xamee bi ginnaaw adduna bépp combat boobu la ñuy coow.
Dëgg la.
Te combat jàng la moom moo ne bëggut ceeb boo xamee bu mu tàngal la, fii nag ceeb boo xamee bi kenn mësu koo tàngal la.
Laay la xay la laa.
Kenn mësu koo tàngal, kon nag instant bi nii combat jànk la.
Combat jànk lay doon.
Combat jànk la. Te Tapha Tine ñun waa Bawol
Mais Tapha Tine tey bis bu jëloon Modou Lo, est-ce que ni muy bëree nii ak ni Modou Lo di bëree bu boobaa Modou Lo di ko solo?
waaw.
Parce que gis nañ Modou Lo ay combat am curox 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 lay bëree, day dugg dóor génn dóor. Est-ce que tamit du doon risque si Tapha Tine?
Xam nga combat bu nekk dafa am loo xam ne lu muy laaj la.
Dëgg la.
Day am combat yoo xam ne bi da ngay ñëw teg stratégie, day am combat yoo xam ne da ngay ñëw xeex, am combat yoo xam ne bi doo ñëw xeex, da ngay jàpp ñëw rek jàpp waaj ñëw bëre moom daan avec manière.
Dëgg la.
Waaw, da ngay ñëw rek jàpp ko rek daan ko avec manière. Ñun suñ combat bu loo xam ne combat boo xam ne bi combat bu neex la. Adduna bépp moo koy coow. Te ñu waa Bawol danoo sax Tapha Tine ñëpp ne nañ ko waxuñu fenn nga bëre ji lu waa de taarem nañ soxla.
Roi des arènes.
Te dañ koy yónni yàkkamti ko. Waaw, léegi nag ginnaaw waa Parcelles ne leen ñun dañuy yaru rek ñu may nu chance.
Waaw.
Ñun moom wax dëgg ci Yàlla ku ñu xam xale bi moom yar ak teggin la ñu xam. Modou Lo nañu jël, Modou Lo bu ñu jëlul moom na génn làmb ji rek.
Ah.
Ndax lu ko waaw bu ñu jëlee di dem Parcelles laa koy fekk ñëw fokkar ci roi bi.
Laa ilaaha illallaah.
Fi ñuy entraîné fa laa leen di fekk. Ñoom di leen daan par benn, di leen daan par benn vague ci Modou. Modou nag dama koy yëkkati ba ca kaw tëmbal ko ci géeju Parcelles.
Laa ilaaha illallaah. Mais ñoom am na lu ñu wax.
Waaw.
Nee nañ dégg nañ Bawol Bawol yi naan Modou Lo dafa mës a jël avance su Tapha Tine delloo ko. Ñoom nee nañ avance Tapha Tine mës ta dugg seen biir kër.
Waa mosu faa dugg ak mosu faa dugg, léegi àdduna bépp ñu coow combat bi. Léegi daal moom xam nga li ma lay mën a xamal. Man combat bi bu ma gisee koo xam ne bi ku ko ndox la sax xoolal bu Tapha Tine du ci àgg sax ba ñi nga du ci àgg, man maay jël avance bi man sama wàllu bopp man Ousseynou li nga ma wooyee maay ñëw jël avance bi moom.
Yow Ousseynou yaa jël avance bi.
Man maay jël avance bi man.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, waxal ma leen loolu.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi may dégg bu baax. Ne leen Ousseynou bu Tapha Tine nee na bu ngeen gisee koo xam ne bi ku tëb combat bi ñu fay no xaalis.
Waaw waaw.
Man maay jël ñooñu, maay ñëw doxal sama tànk ñëw jël avance bi signé ko.
Waaw.
Waaye ñi nga du yëg Tapha Tine du yëg ma ñëw ne leen avance baa ngi nii.
Mais est-ce que avance Modou Lo ku ko jël di nga nelaw?
Waaye bañ a nelaw, damay nelaw kay. Avance Modou Lo bu ma ko jëlee te nelaw ma kon ma sawaay ma dem nag, ma dem fële, ma dem bay instant bii nii ruuj a ngi waaj a jot.
Est-ce que xam nga ni sa combat ak Modou Lo bu taxawee moom mooy nekk seen dernière chance, parce que Tapha Tine amoon na combat royal digganteem ak Balla Gaye 2 da koo ñàkk.
Waaw. Waaw, dëgg la, waaw.
Modou Lo premier combat royal am digganteem ak Eumeu Sène da koo réussir.
Dëgg la.
Est-ce que yéen a ngi jàngat loolu bu baax?
Waaw, mais xam nga jaam ak pexe Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Xam nga nit ñi xëcc loo xamee bi ci moom xëy na moom gënu ko, xëy na looloo gënal ci moom.
Waaw.
Léegi nag ginnaaw Balla Gaye may nañu saan ñu tànte ko daal di koy per.
Waaw.
Ñi ngi ñaan Yàlla ñi nga xamee bi dara tëwu ko. Moom lañuy dékk suñuy loxo saa yu bu ñu amee suñu combat ak Modou Lo buñ ko bëree jéeg moom ñu daan ko.
Ndeysaan.
Jël bu set bi boo xamee bu kenn du werante ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Ousseynou, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Bawol ñëpp di leen siyaare. Di wax ne waa Bawol gépp dañu gën a takku.
Jàppale bu Tapha Tine, ndax kuy wàlli wàll ku ne sa dëkk dafa dëggu, dafa dëggu.
Dëgg la.
Waaw. Ñëpp ñu ngi woo ñëpp daal, di tàllalaat ñëpp loxo.
Ndeysaan.
Waaw, jàmm moom amul lu ñaan rek la am.
Mais ma laaj la benn affaire.
Ñëpp daal. Waaw.
Noo gisee liggéeyu Jàmmaarloo TV lu jëm ci wàllu làmb?
Jàmmaarloo TV moom ñoom ca kaw ca kanam.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaan, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Seen rajo bi yàlla na dem ba nekk ay télé télé télé.
Amin, amin waay.
Muhammad.
Amin waay.
Waaw, ndax yow moom bëri nga bu baax, borom baax ngeen.
Ndeysaan, kenn du yow.
Warati na yow, waaw.
Ndeysaan.
Yow moom mention spéciale, sama doomu ndey nga.
Loolu dafa leer.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp nag.
Ndeysaan.
Aci jërëjëf Ndiaga.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf Ousseynou, jërëjëf, jërëjëf. Mi ngi noonu. Ousseynou bu Tafatine la, Ousseynou bu Tafatine. Saa yoo gëstoo ci ginnaaw Tafatine, en général moom ngay gis. Soo gisee Baye Fall rek moom ngay gis ci wet gi. Dugal nañ léegi Ousseynou bu Tafatine, dugal nañ léegi Dame Suger bu Modou Xarañ Lo. Ah, kon nga gis ñaari camp yi, soo déggee niñ waxtaanee nga xam ni bëgg nañ combat bi, bëgg nañ làmb ji. Kon promoteurs yi yéen a ci des, dox leen ko mu officiel, amateurs yi ngeen wutal leen date ci saison bi, Modou Lo bëre ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Loolu mooy combat jàng bi. En tout cas Modou Lo combat bu mu mën a bëreel bu dul Tapha Tine, amateurs yi duñ bëgg. Tapha Tine combat boobu mën a bëree bu dul Modou Lo, amateurs yi bu duñ bëgg. Liñ naan wër ba dem na këng waxi mag dem daar càlli bàkk war na mbaam. Kon gars yi nag lu waaye doon jaay léegi mu langu. Promoteur nag yaa ngi ci, promoteur yaa ngi ci di démarcher Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Damay bañ a tudd turu promoteur bi, comme moom ñoom dañuy dox doxu ndoxu suuf, dañuy bàyyi ba suuf sedd ñuy dox yenn combat yi, moo tax du leen bëgg a yàkkal. Kon gars yi jërëjëf, ni la deme woon en direct wala live en direct ci Jàmmaarloo TV tey, émission bi nga xamante ni ñëpp dañ koy bàyyi xel. Appel la ñu dugal ay ñaari camp yi ñu waxtaane làmb. Ngeen gën a abonné jàpp ci combat bi, ngeen gën a abonné jàpp ci combat bi. Ay naw lañ rek bëgg làmb pour bëgg di bëggalante ak yéen. Saa boo leen di abonné, di aimer, di commenter rek mooy gën a tax ñu am courage nekk ci. Ku ne xam na ne liggéey lu jëm ci wàllu YouTube metti na trop trop trop, mais fii ak yéen ñuy bëgge rek, ah dañuy gëmm sax, ah di bëggalante ak yéen lu jëm ci wàllu làmb. Kon gars yi, Ndiaga Star la, seen xarit, seen doomu ndey. Jërë ngeen jëf.